Aoudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëñ Moustapha, jërëjëf, jërëjëf mboolem mbokk yi ñuy diglu yëpp dañu seetaan. Màggal gi, xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa moo ko digle, moo ko digle, wax ne képp koo xam ni sama mbég sa mbéga, bëgg naa buñ ci àggee nga di ma sant la Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye nag day bis boo xam ne itam ci la génnoon dem ca tukki bu rëy boobee nga xam ne mooy tukkib géej gi. Tukkib géej gi, ni nga ko waxee, am na ñaari sabab, ndax àdduna moom lépp loo gis saayir sa dafa am baatin bu nekk ci suufam. Maanaam baatin boo gis saayir la taaw, waaye dañuy wax ne zahir soo gisit baatin na ko taaw. Mooy mbir moo gis bu amee sababi zahir itam am na sababi baatin, am na ca suuf doxalug suñu borom goo xam ni ma nga am na ca. Loolu nag du tekki ne tubaab yi dañoo amul responsabilité ci tooñ gi ñu tooñ sëriñ bi génne ko. Tubaab yi tooñ ko metti lañ def ci génne gi ñu ko génne, ndax tooñu leen, waxul, deful, amul ak ñoom benn jafe-jafe, tooñu leen ci genn wet. Dañoo jekkee rek génne ko ci kaw ak tooñ. Sëñ Tuubaa ci boppam wax na leen ne yéen da ngeen maa tooñ. Loolu sëñ bi wax na ko, wax na leen ne zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim. Dafa wax ne da ngeen a tooñ jaam boo xam ni du fayu ngir boppam, ngir tooñ guñ ko tooñ moom rek, loolu rek moo leen musal. Axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahul balaa. Da ngeen ko génne ay këram ci lu dul genn anamuk dëgg, mu daj lu métte métte métti, daj ay nattu yu métte métte métti. Li wajhi man anhu afa ankum afa ba'da jihaadin wa bala'in du'ifa wala daafa. Wax ne waaye nag jégal naa leen ngir Yàlla, ngir jëmmi sun borom tabaraka wa taala. Kon am na sababi zahir yu fes, te mooy tubaab yi rek, ki ñuy wax Moutet, Louis Mouttet, nga xam ne moo jiite woon keroog atte bi ñu ko doon atte ca 5 septembre, di atte bu jeng bu jaarul ci yoon, boo xam ni xëy bañ, maanaam bind nañ atte bi lu mat ay fan yu baree baree bare njëkk ñu di ko atte. Ki nga xam ne mooy Merlin, nekkoon ki yore wàllu affaire politique ci jamonoy colonialiste yi, ci jamono yooyu, ak ki ñuy wax Leclerc bi nga xam ne itam moom lañ yabaloon mu jël si ko. Ñaar ñooñu mën nañ ne lépp ak ñi leen fi nekkaloon, Fara Biram Lo ak ñi nga xam ne ñoo leen fi nekkaloon, ñooñu mën nañ ne si ak maanaam ak tooñ gu métti daal, ak wax yoo xam ne dara wéru ci, ci lañ sukkandiku rek ak bëgg ko génne, bëgg ko génne ci kaw ak tooñ. Boo fekk na xëy na maanaam ñi atte bi sax li lay xamal ni aji tegul ci dëgg mooy maanaam gouverneur booba dañ ko fal te ñëwagul. Dafa am gouverneur bu fi nekkoon, ñu déplacé ko, am gouverneur boo xam ne fal nañ ko te ñëwagul, muy Sujje. Waaye ci ki fi nekkoon booba muy Mouttet, moom wax Louis Mouttet, moom par intérim rek la fi nekkoon, nga xam ne moom yorutoon poste bi. Waaye ñu gaawtoo bëgg koo génne, tax ñu def seen atte yoo xam ni sëñ bi ci moom mayuñu ko sax, maanaam waxut ak ñoom. Laaj nañ ko tuuma yëpp, waxal nañ ko ko, wax gaaral nañ ko ko, waaye da leen wax ne bu ngeen indee ki ma wax, ki nga xam ne moo wax wax ji, ki ma waxal lii nii, su ngeen ko indee de, da ngeen xam maak moom kan moo ci nekk ci dëgg. Yorub kaamilam, yorub jukkeem, daanaka ñu def seen fekk bind nañu rapport bi ñu ko war a attee lu mat semaine. Yaakaar naa sëñ Mboy Gise la dana koy wax lu bari bari. Kon loolu mooy wàllu zahir si, nga xam ne ak tooñ la gu metti. Ñoom ci boobu wax nañ ko yow defoo dara, waaye du tee nag dañ lay génne. Am nañ xalaat yu baree bari ndax bëggoon nañ koo faat, bakkanam lañ bëgg. Loolu it sëñ Moodu Xari Buso wax na ne sëñ Tuubaa nettali na ko ne boole nañ ko gaynde foofee, maanaam ca Ndar foofu boole nañ ko fa gaynde. Dafa amoon gouverneur bi dafa amoon boobu ay gaynde yoo xam ni mi ngi sax ci archive yi, sëñ Bay dana koy tudd léeg-léeg, wax ne daana ko xuppe ñenn ñi. Waaye sëñ bi moom, sëñ moo ko nettali sëñ Moodu Xari Buso. Sëñ Moodu Xari Buso nee na sëñ bee ko wax ne gaynde gi dañ ko doon yóbbu, waa ji ko doon yóbbu foofu gaynde ga ne fekk dañ ko xiifal lu yàgg. Biñ ko ubbee, nee na ma taxaw ci bunt bi di xaar ndigalul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Bi may xaar nag ci la waaj jàpp ne loolu ak ragal la wala ñàkk a ñeme. Mu ne ma duggal, bu fekkee dee moom ñeme nga ko, dee nga noonu. Fi mu koy waxee rek, gaynde gi weesu fi sëñ bi dem fàdd ka nga xam ne moo ko doon dugal, muy soldaar boobu wala waa ji ko doon yóbbu, nga xam ne gaynde gi dañ ko fital. Loolu kon jéem nañoo faat bakkanam, moo tax ci àtte bi, bi ñu waxee ne nañ ko faat, dañoo xam ne loolu moom yombul. Biñ ne itam nañ ko téye fii ci Ndar, loolu xalaat la woon bu fa jógoon, waaye ñu xam ne foofu bu ñu ko defee murit yi foofu dañu koy fa la ñuy def seen dëkk moom, ñëpp fu ne murit dañu fa jógee ñu fekk si leen. Ñu ne kon nañ ko génne yóbbu ko Gabon. Loolu kon mooy wetuk saayir si. Am na nag wetuk baatin. Wetuk baatin gi bari na. Mën nañ cee wax ne sëñ bi dafa yàgg bëgg a wéetal suñu borom, yàgg ko bëgg a jaamu, te Yàlla nattoo ko fu mu dem rek nit ñi fekk ko fa. Gis nga bi mu tàmbalee Mbàkke Kajoor, diir bu néew lañ fa def ginnaaw Maam Mor Anta Sali, mu jóge fa ñëw Mbàkke, Mbàkke Bawol. Ginnaaw bi la fa jóge sanc Daaru Salaam, ginnaaw bi la fa jóge sanc Touba. Touba itam bi ñu demee ba mbooloo mi bari, ñenn ñi wàcc am ay soxna, góor ñi jigéen ñi tàmbale na la jaxasoo, ci la fa tuxoowaat dem Mbàkke Bari. Nga xam ne fu ko nit ñi fekk rek, wala mu dem ba liggéeyam, ndax moom yonent bee koy digaloon tarbiya nit ñi, tarbiya ruuxiya, rabbi asxaabaka bil himmati. Moo tax fu ko nit ñi nar a yàqe liggéey bi mu doon def, muy liggéeyu tarbiya googu ci jàngale ak tarbiya, day daal bàyyi nit ñi foofu dem feneen. Wet googu nag wax nañ ne kori gi ko mujj a fekk ca Touba, boobu mbooloo mi dafa bari lool, ba deram bi, bi mu koy lal, dañ ko doon xëccoo, kenn ku ne bëgg ko lal, ba nar cee xeex. Mu ne leen: "Der bii de dinaa ko lal foo xam ne yéen ñi kenn du ko fekk." Ca déwén sa la ko fekk ci géej gi, nga xam ne ba muy julliwaat ca déwén sa itam ca géej gi booba, fam ne moom ci boppam moo ko nettali, wax ne bi mu ñëwee ci pàkk bi gën a rëy ci bërëb ba di julli, maanaam xool na ndeyjoor gisut kenn, xool càmmoñ gisut kenn. Nee na bi muy julli nag la am ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ñuy ñëw ba tolloog moom di ko reetaan, ndax boobu mosuñoo gis kuy julli, xëy na wala boo xamuñu woon lu muy def, ñu di ko reetaan, buy tari ñuy reetaan, buy wax ñuy reetaan. Waaw, kon bëgg a wéetal suñu borom, loolu ci li tax suñu borom, li tax sëñ bi maanaam bëggoon gi mu ko bëggoon te Yàlla nangul ko bëgg googu, loolu mën naa nekk benn ci sabab yooyu. Sëñ bi daana wax ne: "Walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba, fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya, kay laa yadia umri ataaba li xusni zannin qaada li ixtisaaba, xatta nsaraftu aama aysasin ila xidmati xayril xalqi." Mu yàgg na ma bëgg sunu borom, di ko xeeñtu, bëgg a am maarifa billahi subhanahu wa taala. Fu ne nee na jaar naa fa ci borom xam-xam yeeg awliyaaw yi, ànd ak sama yéene ju rafet ak sama jëf ak samay wax ju sell, ba àgg nag ci sunu borom jëmale ma ci liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu it benn la ci sabab yi nga xam ne sabab yu nëbbu la. Mooy bëggoon naa liggéeyal yonente bi liggéey boo xam ni day sell lool te dara du ko rax. Loolu it ndax wax na ne wa azhara al xidmata aama jaysasin, wax na ne jaysasin ba muy dem boobee ca la tàmbali liggéey bi mu doon liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa qalbuhu admaraha min asasi, nee na asasi laa ko yéene woon, mu nekkoon sama xel, waaye nag jaysasin la ma ko Yàlla tawfeexal. Kon nag foofu liggéeyal yonente bi lenn ci kii la. Am na nag beneen mbir boo xam ne moo gën a fes, mooy Cheikh Abdullah daana nettali ci waxtaan wi mu def ci atum 1399 ci gàddaay gi, damay fàtte datu tubaab bi, waaye buñ ko xoolee dañ ko gis. Mi ngi cay wax ne sëriñ bi dafa gisee ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ca Touba. Bi mu ko gisee, loolu sëñ Basiru it nettali na ko. Sëñ Basiru wax na ne bi sëriñ bi gisee ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, gis ba booba dafa am lu mel ne rideau lu dox seen diggante, dese naa leer. Sëñ Basiru sax wax na ne mooy bis bi mu njëkk a gisee ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yàlla dogal nag keroog bi ko sëñ bi gisee, gis Rasulullah, waaye gis nag mbooloo mu àndal ci waa ahlu badrin, ñenn ñi ne ñoom la, ñenn ñi ñenn ci saxaaba yi. Waaye lu mën a xew, sëñ bi ba mu gisee mbooloo ma, gis bi neex na ci moom, ndax dara gënu koo kawe. Moom Rasulullah rek la bëggoon teg bët. Jàmbat na ko ba tey, ñaan na ko ba tey, wax na ci lu bare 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 bare, waxam jëpp sax loolu la daanaka. Keroog bi mu ko tegee bët nag, loolu neex na ci moom, waaye teewul mu ñaan Rasulullah ne ko: "Dama la bëgg a jege ba mel ne gaañ yi nga àndal." Ci gis boobee Rasulullah xamal ko ne ko loolu moom du yomb, ndax ñii dañoo àndoon ak man di yëkkati lislaam, di xeex ci yoonu Yàlla te Yàlla tax, ngir dooleel lislaam ak taxaw ci kanam ñi nga xam ne ñoo nar a faagagal lislaam. Jamono jooju ñu ko doon defee nag daa weesu, moo tax ñoom Lañ doon def yombatut a am. Waaye nag daraja ja ak martaba ba ak ngëneel la ak tuyaaba jooje ak maanaam Yàlla jox la lu ni toll, loolu moom weesut. Ndax suñu Borom lu ko neex def, yaxtasu bi rahmatihi man yasha, dalika fadlullahi yutihi man yasha. Yàlla lu ko neex def, daraja ju ne mën na ko jox nit ci lu dul benn sabab sax bu ko neexee, ndax Yàlla dara tënku ko. Mu ne ko nag bu fekkee bëgg nga ko nag, am na yoon, mooy faw nga am maanaam sa yitte mooy yëkkati lislaam, te da nga ci daj coono yu baree bari ak i nattu, te lépp da nga koy muñ te doo dellu ginnaaw. Sartoon teg moom sart yu bari yoo xam ne sëñ bi daa nangu lépp. Waaw, xam nga dañuy wax ne ak bëgg dëgg-dëgg, ki bëgg dëgg-dëgg, maanaam benn barrage du taxaw ci kanam digganteem ak ka mu bëgg. Bu fekkee am na benn barrage bu la tee, parce que bu fekkee bëgg nga Sëñ Tuubaa bu wér a wér, bu fekkee dee yàqal na la ko wala bëggoo dee rek, xamal ne sa bëgg yaa ngi ci bëgg waaye des na. Ndax bëgg dëgg-dëgg benn barrage du taxaw sa kanam diggante ak jege ka nga xam ne moom nga sopp dëgg-dëgg. Loolu waa ji wax ne: "Adib bi ma chita gayra al bu'di anka tajid awfa muhibbin bi ma yurdika mubtahi." Da wax suñu Borom ne ko: mbugal mu la neex mën nga ma ko teg, coono bu ne mën nga ma ko teg, dinaa ci ànd ak bànneex itam. Leen rek laa mënta muñ mooy sori la. Kenn ci nit Yàlla yi moo ko wax. Sëñ Tuubaa looloo ko dal ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moo tax mu nangu natt yooyu ak sart yooyu yëpp. Loolu it benn la ci sabab tukki géej gi. Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko nettali, Sëñ Basiru it wax na gise bi moom. Waaye Sëñ Abdou Lahad daa nettali ne loolee lañ fa wàqante. Sëñ bi nangul sart yi ko Rasul lay tegal. Loolu moo waral nag nattu bi tàmbali ak liggéey bi tàmbali, boobee la tàmbali. Ñu jaxase ko tubaab yi, yu demee noonu. Sëñ bi itam yàgg naa bëgg a gàddaay wuti Yàlla. Maa li mu bëggoon ci wéet ak wéetal suñu Borom, loolu yàgg na ko wax ci biir xasida yi. Wax na ba tey: "Summa ilayka laa ila siwaaka, qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka, mufawwidan musalliman ilayka amri, muhaajiran lima ladayka." Maanaam gàddaay wuti Yàlla, bàyyi lépp te Yàlla nekk ak Yàlla rek, loolu yàgg na ko bëgg. Waaw, moo tax foofee nag la ko amee. Xam nga foofu moom, bërëb ba moom, Sëñ Tuubaa moom, bërëb boobee mu nekkoon ca Mayomba ak Lambaréné, foofu nit mënu faa def ñetti fan te faatuwoo moom. Àll bu fa forêt yooyu amatul, amagul, amagul mën a sax am na fii Sénégal ba léegi si taw bi toujours day taw, day am yuy gaañee dégg yeeg, am na sax ay xeeti godd yoo xam ne dañuy matt, am na ñoo xam ne yoo xam ne bu ñu la mattee sax mën ngaa nelaw masalan ba faatu. Ay xeeti sax ak yu kenn xamul ak yoo xam ne dañuy lekk sax nit, xeeti rab. Am na forêt yi ba léegi, am na ci bërëb yoo xam ne nit mënagu faa teg tànkam ca Gabon. Maanaam foofee ñu dugal ko fa ci biir àll ba te bàyyiwuñ ko kenn, nekkut ak kenn, am wërlu luñ ko dara, amut lekk wala naan kuñ koy jox. Nga xam ne moo daal lijjante ba defar am mbaaram di ngir aare ko téere yim yor, te mbaar mi bu taw bi ñëwee wala ngelaw li da koy sànni fële. Bu ko defee sëñ bi lijjanti ba defaraat ko. Sëñ Moustapha Lo daana ci nettali ca ña nga xam ne ñoo ko fekke woon, yaakaar naa kenn wala seeni doom, kum ca wala am na kum ca gis daal koo xam ne wax ne bi mu nee ba gis ko, moo ko nettali ne ko benn bis, benn guddi sëñ bi taw bi daa ñëw yàq mbaar mi. Téere yi nag nee na sëñ bi nee na nga xam ne moom doon lijjanti ba bu mu bañ a tooy. Nee na bi mu ñëwee fëgg ko, mu xamal ko ne ko néeg bi, maanaam benn néeg fa nekkoon, yaakaar naa mu jëmoon mook soxnaam a ca ne, waaye waañ waa ngi fi. Sëñ bi jëm jël téere yëpp ak bagage yi, ndax sëñ bi daa bari téere, foo ko fekk mi ngi ki bagage, mi ngi ki téereem ak i bagage am, gaal yooyu mu daa yor. Nee na dem dugal gaal yooyu ca biir waañ wa, dellusiwaat nag moom fa mu nekkoon, mu genn taatu màngo, foofu la nekkoon daanaka lu xaw a jege ay at, foofu lañ ko bàyyi woon ba léegi si nit ñaa ngi ko siyaar. Waaye nee na ca suba sa nag la ñëw, mu ne ko te maanaam sàkku ci sëñ bi, moom waa ji ki ko dencal bagage yi, jàppale ko ci mbaar mi ba defaraatal ko. Mu ne ko yow mën ngaa ñëw waaye bu soxna si ñëw. Nee na mu jàppale ko, gëm ko jàppale sax ci la ko tubaab bi sanctionné ba yaakaar naa jële ko fa bu ma jumut. Waaye wéetaay boobu moom sëñ bi yàgg na ko bëgg, te loolu yàgg na ko wax, bëgg gàddaay wuti wuti lépp. Moo tax foofee wax na fa ne: "Jaahadtu bil xatti sinina waxdi man lam yakun muwaxidan za jahdi. Bil xatti jaahadtu aduwallahi ashrata awaamin bi dikrillahi min aami jaysasin li aami aksasi." Nee na am na 10 at yoo xam ne dama ko def jihaad ju sell, soo xam ne sama digg ak noon yi la, may jihaad ak ñoom ci mbind. Ndax mbindam nee na moo raw ab armée ci noonu Yàlla yi. Àgg na sax wax ne bu ma bàyyiwutoon bind, ñoom ñëpp xëy faatandoo.
Law annani lam atrukil kitaaba mujahidan bi hada wil itaaba. Mbind xam nga dafa am Sëñ Tuubaa am xasida yoo xam ne xasida jihaad la. Yooyu laa ne bu ma ko dëkkalutoon ci ñoom, ba ma fa nekkee ñëpp ay faatu. Nañuy faatoo mooy lamaata bil wabaa'i kullu kaafir, yéefar yëpp ay xëy am mbas mu ñëw faagaagal leen, ñoom def yéefar yëpp ci kaw suuf. Mi nga kon daal loolu mooy gàttalub sëñ bi itam dafa yërëm doomu aadama yi, rawatina bërëb bi mu feeñ muy Sénégal. Ba tax na gis nga ba muy ñibbisi dafa ñaan ñibbisi gi nekk ak texe, texe ak saahir ak baatin, texe xol, mbégum xol ak mbégum tey ak ëllëg ci mboolem waa Sénégal ak nit ñëpp, nitam ñëpp. Mooy ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalq, yawma jam'il xalqi niiraana. Loolu la wax, Yàlla na nga def sama dellusi gi di sunu texe nun ñëpp, ci sama man ak sama waa, sama nit ñi. Nit yi sëñ bi nag mooy Sénégal gépp, mooy jullit ñëpp. Waaw, ndax sëñ bi jullit ñëpp la jàpp woon ay mbokkam. Te nga def itam muy ak mucc ci sawaraw ëllëg yawmal xiyaam. Loolu la ñaanoon, te ñaan nga na ko na mu ko ñaane rek, incha Allah, yaakaar na ne moom amul sikk ne noonu la koy amee, ndax Sëñ Tuubaa lu mu ñaan Yàlla may ko ko. Waaw, suñu waxoon na ne wali taquudu suula waqta talawi, loolu la ñaanoon, loolu la waxoon, mooy fu mu ñaane rek sunu borom daal di ko koy def. Loolu kon mooy gàttalu sabab yi nga xam ne sabab yi biir la. Sabab baatin nag, sabab yi zahir yi nag waxoon naa ko moom am na lool, te mooy Louis Mouttet moom ak Merlin ak Leclerc bi nga xam ne ñoom ñoo def seeni pexe ci kaw ak tooñ ak coxor ak ñàkk solo rek ak bañ lu baax ak bañ diine ak bëgg a faagagal lislaam, tax ñu def seeni wax yoo xam ne dara amu ci ak ay tuuma yoo xam ne dara amu ci. Ñoom seen bopp xam nañ ne loolu li ñuy wax, maanaam rapport bay ci ne yëpp ak yañ ciy wax yëpp amul. Kon loolu mooy gàttal gi. Bu dee nag màggal gi nag moom Sëñ Tuubaa day jëmm joo xam ni ku yéemu la, maanaam bisu màggal Tuubaa fexe na ba murit yi danañ ko màggal ba jeexal te duñ fàttaliku tooñ yooyu ñu ko tooñoon. Moo tax da ko def biiru bisub sant. Lu am solo la. Maanaam Sëñ Tuubaa xam nga danaa wax ne wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi. Wax ne xéewal moom yëpp da nga jàpp ne Yàlla, maanaam moom daa jàpp ne lépp xéewal la gu bàyyi ko suñu borom. Danaa wax itam ne man shughiltu bi shukuri an tadakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari. Maanaam cant dama occupé goo ko xam ni sama xel nekkatul sax di xalaat la weesu sama digg ak tubaab yi, loolu du ma ko xalaat, sama xel du ci dem. Kulliyati staghnat an ishtikaay, maanaam jàmbat du ma ko def ci lenn. Wa kulli ma yajurru lil bukaay. Shaghalani shukru ilahin qabila kulliyati an dikri madin min bala. Da wax ni maanaam sant Yàlla mooy li ma soxlaal, mooy li ma yitteel, mooy li nga xam ne moom laa def sama yitte jëpp. Ba tax na maanaam fàttali ko yi weesu woon ci ay balaa ki tiis ak nattu yooyu du ma ko def. Loolu ci la sóobu murid yi. Murid yi gis nga màggal Tuubaa noonu ñëpp daañu fa dem ba àgg ba jeexal fa te duñ fàttaliku ya ko tubaab yi daa teg. Te tubaab yi yañ ko daa teg am na ci yoo xam ne buñ ko doon wax ak di ko fàttalante, ab tubaab du màggal si moom. Moom des na fa faat tubaab yu bari ci réew mi moom, ba tubaab dootu fi am jàmm. Waaye nag Sëñ Tuubaa fexe na ba wëlbati ko def ko bésub sant. Sëñ Fallu Mbakke mu baax ma nag waxoon na ne niñ koy màggale mooy di jàng alquran. Loolu Sëñ Fallu moo ko waxoon, wax ne na ngeen ci jàng alquran, dégg nga, ak di ci jàng xasiida, ak di ci tudd Yàlla ci xeeti tudd Yàlla yépp, ak itam di ci jokk mbokk, di ci jokk ak mbokk, ak di ci loolu yaakaar naa loolu la waxoon, ak di ci siyaar nit ñu baax ñi. Sëñ Fallu am na discours bu mu def, xam nga Sëñ Fallu mi ngi ko woote yaakaar naa 1947 ci wax ji gën a wóor. Sëñ Tuubaa nag moom moo ko digle woon ci date ba mu ko diglee am na wuute. Mel ni Sëñ Moussa Ka 1918, 18 la wax yaakaar naa. Sëñ Moussa Ka yaakaar naa, waaw, Sëñ Abibu Mbàkke moo wax 1918 ne ci lañ ko njëkk a, ci la ko sëñ bi njëkk a digle. Sëñ Moussa Ka wax ne 1920, sëñ Moussa Ka la wax. Sëñ Mawlaay Bousso nag moo wax 1922. Moom it am na loo xam ne sax mi ngi ci internet bi, nettali na ko. Waaye lu ci mën a xew kon sëñ bee ko digle woon. Kenn ku ne xëy na la nga fekk rek nga nettali ci yooyu noonu. Léegi nag bi ko sëñ bi diglee nag, Sëñ Fallu Mbàkke moom moo ko woote ca Touba. Ndax diiru sëñ Touba di ko digle, diir bi mu fi nekkaat yëpp, ku ne da koy defee sa kër. Sëñ Modou Moustapha ak ayam it, ku ne da koy defee sa kër. Sëñ Fallu nag moo ko woote ca Touba, yaakaar naa 1947 lañ wax ne ca la ko woote. Yàlla dogal nag discours ba mu defoon nag ci di wax ni ñuy màggale, wax na neen ko màggal ci jàngal xuraan ak tudd Yàlla ci xeet tudd Yàlla yëpp, te mooy jéggalu ko ak salaatu ala nabi ak laa ilaaha illa loo man rek, ak jàng xasida. Moom da ko beral, nga xam ne jàng xasida mooy tudd Yàlla gi gën a kawe ci xeet tudd Yàlla yi, ak joxe aw ñam, loolu ci la ko boole, jox ko jirim ñi ak miskin yi ak ñi ko soxla, ak jokkuk mbokk. Mooy boo demee Tuubaa, koo fa xam muy sa bokk, nga jokk te Yàlla tax, bañ a nekk di fayante. Am na ñoo xam ni dañ naan Tuubaa boo fa demee moom, koo xam ne bu màggal see daaru du la seet si, boo demee doo ko seet. Amu yooyu yow jokkook mbokk, jokk mbokk mooy ñi la dul seet si sax, ñooñu nga war a dem seeti. Bu ko defee itam di siyaara gaa yu baax yee, moo xam ña ca biir suuf ak ña ca kaw suuf. Waaw, te jëkke nag si Ahmadu Bamba, lu mel ne Aynu Rahmati itam, bërëb bëtum ndox la boo xam ne sëñ bee ko balalu woon, te wax na ca, ñaan na ci yu bare bari yoo xam ni ku fa demit mën ngaa fexe ba barkelu ca, ndax sëñ bi moo ca ñaan. Loolu daal yaakaar naa mooy gàttalu ni ñuy màggale. Yàlla na Yàlla defal tawfeex yi, Yàlla nangu lépp. Du bésu po bërëb yu mel noonu nag, ku fa dem, boo fa mooyee Yàlla moom, ni nga xamee ne boo fa jaamoo Yàlla noonu lay réyee, ñu koy yokk, boo fa mooyee Yàlla noonu lay gën a réyee. Waaw, kon ñu bàyyi xel loolu, du bésub mooy Yàlla, du bésub po, du bésub caaxaan, bésub jaamu Yàlla la ak sant suñu Borom tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa wax na ne képp koo xam ne mi ngi koy fonk, foo ko fekk bu dendee ku ko dul fonk, danañ gis waxtu wu ne la muy rawee ka ko dul fonk. Wax na itam ne ku ko sant, ku ko ci sant la Yàlla, yow man xëyam bu ñu fa demee, li ko Yàlla fayee ci tukki bi du la ump. Waaw, wax na ci yu bare bare daal. Yal na Yàlla àggaleñ ci ak jàmm. Mel na ne waxtu yi jot na, yaakaar na. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kalla Mbàkke Balla, mën nañ ko tëj. Jërëjëf Serigne Ahmadou Mbacke moom Cheikh Mahamadul Mourtada moom Serigne Cheikh Fati Fall moom Cheikh Ibrahima Fati borom Darul Moxti, ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ni moom la ñu doon teewlu. Jàpp naa ne mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci ay barab yu fasantikoo doon ko déglu, kenn ku ci nekk gën ngaa maat pas-pas, gën ngaa maat xam-xam bu baax a baax ci bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy 18 fan ci weeru safar. Ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke te di la gërëm, ndax jamonoy màggal gi bu jubsee, xam nañu xat-xat yi ngay jànkoonteel yépp. Xam nañu ni itam ba jamono jii nuy waxe yow, yaa ngi war a def fi waxtaan foofee ca jumaa yi Tuba. Nuy ñaan Yàlla sunu Borom, Sëriñ Tuba Cheikh Ahmadou Bamba mi ngay liggéeyal, Yàlla na la nangul liggéey bi te làqal la ko fu yàq àggul, te sàmm la, sàmm xam-xam bi ba li nga ci yéene defal lislaam lépp, sunu Borom defal la ci lu kawe sa njortu. Di sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon teewlu, di sant Serigne Babacar mi nekk ci caméra bi, sunu jëwriñ Serigne Aline Top, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye Darou Mouhty. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.